Ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.
Jaar mu ne Cheikh Ndiaye, demal xoolal ma waruwaay bi. Cheikh Ndiaye jóg dem xool waruwaay bi, ñoo wax ko waruwaay wi ni mu mel ak waruwaay wi ni mu muccee ayib. Cheikh Sidil Muxtaar ne ko bari na oto yuñ may jox de, bari na ay waruwaay yuñ may jox de, waaye yow de sa wos wii dama koy war di ko di ci liggéeyal Serigne Touba ak Serigne Bara sama maam.
Ko wàccee daa ñibbi àjjana.
Alhamdulilah, seere saa ngi dégg nga loolu, seere baa ngi nii kon. Nee na sa oto bi ko jox moom la war bu ñibbi àjjana. Kon li may wax amat naa ci seere. Kon liggéey katu Serigne Touba la, lu mu yor dafa guddee ñëw, waaye bu ñëwee Serigne Touba rek la koy delloo. Sëñ Xaadim Lo, jërëjëf borom ndaam. Yow boo ñëwee danañ wax ba xottiku, ndax ambassadeur Serigne Touba nga, représentant Serigne Touba nga. Fee nga ne Serigne Touba la fa teg, ngay liggéeyal Serigne Touba, waaye nag référence nga, wax dëgg Yàlla royuwaay nga. Kon sëñ Modou Mamoun Lo, yëkkatil kàddu yi sëriñ bi, Sëriñ Fallu wax ci moom. Bu ko defee ñoom ñaar ñu bàyyi leen ñu gise nag.
Julli ci sangi sangi Seyduna Muhammad, dellu sargal ki nga xam ni yaakaaru murit mën naa bàyyi ko fu ne, waaye ci moom la yem. Ki wax ni wallaahu yansuru nii wal xalxu tatba'u nii fil barri wal bahri zaana fin bila dararin, seexu naa Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul. Ñaanal Sëñ Tuubaa Sëñ Muntaxaa Basiru mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di yëkkati kàddu yoo xam nag daa bàyyeekoo ci sunu sëriñ, sunu kilifa, muy sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom ndam. Muy kàddu yi sell, di kàddu siyaar ak nuyoo ak kàddu yi feddali kóllëre ci digganteem ak sëriñ Fàllu Mbàkke mii. Fii nii yëkkatee kàddu yi nag, sëriñ Modou Habban Mbàkke moom sama Faadal aksi. Kon day mel ni li sëriñ bi faral di wax naan sëñ Tuubaa boo ci nekkee te muy dëgg jaw fal faraa da lay dab. Kon aksi gi mu aksi toog nii di jëmmi Seex Mamadu Faadal, sëriñ bi nee na nuyoo yi yëpp da koy jëlaat teg ko ci loxo sëriñ Modou Habban, ndax moom bu xasee ba agsi rek mooy kilifa ak jootaay bi, mooy fii sëñ Fàllu, mooy lépp. Mu lay seeral ni nag Mbàkke, tànkam yi dara warulu ko lu dul sa doom ju baax ji nga xam ni jikkoom ak taxawaayam ak pastéefam ak liggéeyal gi muy liggéeyal sëñ Tubaa moo waral moom sëñ Xaadim Lo Gaydel mii tey mu dagg itam yëpp fekk si ko. Nee na ndax moom nag benn bëgg-bëgg la am muy sëñ Tubaa. Suba ngoon gu dégg bëccëg moom sëñ Xaadim Lo benn yitte la am muy sëñ Tubaa, te ku mu gis nga nekk ci sëñ Tubaa, nee na moom def na la ni boppam. Ndax may faral di wax ne ma nag Moodu Maamun, ma ne ko loo, mu ne ma sëriñ ak murit bokkul. Nit man waaw, mu ne ma sëriñ li muy baax baax doonu murit a ko gën. Mu ne man nag koo gis ma jaxasool rek waatal ni kooku dub sëriñ waaye ab murit la. Kon sëñ Fàllu mii ak muritam ak mbaaxam moo tax sëriñ bi ñëw fi. Kër gii it doon kër goo xam nit tànkam du fi tey, ndax diggante maam Bunaama Gueye ak ay waajuram la woon muy lu yàgg nag. Ndax soxna joojoloo mu sëriñ Fàllu, loolu moom lu waay gàtt dégg biir kër sëñ Fàllu dégg nga loolu, mooy maami sëñ Xaadim Lo mii. Sëñ Fàllu daan ñëw foofu ci kër ga di ko fa gane si. Foofee ci suñuy nopp fa la feeñee àdduna moom mii. Sëñ Fàllu waxoon ci nag lu ne, waaw, waxoon ci nag lu ne loo xam ne moom dem nañ ba bët gis ko, dee su ko leeral ci jootaay. Waaye ñi dëkk kër sëñ Fàllu tey njabootu sëñ Fàllu ñoom xam nañ diggante soxna joojoloo ak sëñ Fàllu. Waaw, keroog bi sëriñ Tuubaa njëkkee sas sëñ Fàllu ngir mu bi mu ko njëkkee sas ngir mu liggéeyal ko, keroog soxna joojo ay takkaayam la jaay ak dajji ay wëlisam, jël xaalis bi yëpp jox ko sëñ Fàllu ne ko nan ànd dem nga jox ko sëñ Tuubaa. Kon loolu du tey.
Kon nag tànk yooyu moo waral mu ñëw fi tey di la seereel ni daal sa doom ji moom jikkoom ak taxawaayam ak yaram moo tax moom mu jàpp ko. Muy sàkku nag nga ñaanal ko moom sëñ Galas mu Yàlla gën koo dëgëral te gën a yàggal taxawaayam, ndax nit ñi bari ñi fi daje ñëpp kenn ku ne jikkoom moom mii moo la fi indi. Nee na loolu mi ngi la koy seereel, di jëlaat siyaar bi di ko tegaat sa loxo. Kàddu yi ëppoon na lii, waaye dafa wax ni léegi ne ma yow boo xasee ba ñëw rek amatuñu benn kàddu, lépp jëlaat nañ ko jébbalaat ko tegaat ko ci sa loxo. Jërëjëf.
Nanu jox way juróom Serigne Modou Xaban nee na Touba yàlla na ko fi Yàlla yàggal, yeggale ay yéeneem. Nee na tamit ci kilifteefu Serigne Abul Baraka, nee na moom it yàlla na ko fi Yàlla yàggal ak mboolem njaboot Serigne Touba yëpp ak yoon wi yëpp. Nee na Serigne Khadim Lo Gaydel moo ngi lay nuyu bu baax. Ñoo ngi lay fayoo nuyoo bi nga nuyu Serigne Galas ak moom mu tedd mi. Nee na ñoo ngi bokk di la sant ñoom bu baax a baax. Nee na bi muy tàmbali, nee na balaa moo tàmbali wax ji, ak cant goo xam ne day bàyyi koo ci moom jëm ci yow. Nee na day njëkk a sant sëñ Fallu moom Cheikh Mamadou Lamine ci taxawaayam, ci nekk way juram. Nee na moom de daa takkoon laxasaayam di tarbiye way juram ji. Nee na yor oto baayam di def ak taalibe ci moom, fu way juram wan a jëm rek mooy dawal oto bi ba dégg waaw góoru Alaaji Mamadou Lamine Baara ci moom mii. Nee na loolu da koo barkeeloo ci way juram ba ko Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke booleeg Serigne Saliou moom Alaaji Baara. Nee na kon loolu cofeel la ci moom, tawféex la tamit ci moom. Nee na mënoon naa jël njureel gi rek, waaye tarbiyu gi nag day xaas. Mooy li Serigne Xaadim loo wax léegi-léegi, ak murit moom da ngay murita mooy tax nu ne la murit la. Nee na kon sëñ Galas ñoo ngi lay sant bu baax, tàmbalee ko sa mag ju baax ji Cheikh Modou Moustapha ak mboolem njaboot Alaaji Mamadou Lamine Baara. Nee na Alaaji Baara mun na koo fay de. Nee na ndax lu bare bari jaar nañ ci. Nee na ñoo ngi ñaanal Yàlla Alaaji Mamadou Lamine Baara sunu borom lu yokk ay leeram, gën koo taqalee kilifaam googu muy Cheikh Mamadou Fadal Mbacké. Sëriñ Xaadim Loo Gaydel, sëñ Modou Xabbaan nee na ñoo ngi lay sant bu baax. Nee na lii nga def mooy rafetal ak bokk. Nee na ak mbokk mooy bokk sëriñ bi, mooy bokk ak taalibe. Nee na foofee nga nekk di Cees, di Carrefour, nee na foofu daa jafee nekk lool. Nee na ku fa nekk rek buñ la déggee, ah, nee na loolu ngóora la. Nee na moom tarixa yépp a ngi fa. Nee na Cheikh Rafal, ku mel ne Serigne Saliou, ay at yu yàgg yàgg, ay kàngam yu ne nga fa ci li ngeen bokk ak yeneen mbokk. Nee na dégg nañ sa maslaak ñëpp. Nee na te dégguñu fa benn jafe-jafe yoo xam ne dégg nañ ko ci yow. Nee na yal na la sama borom gën a jëmale kanam. Nee na li sëñ bi taxawal fii nga taxawal ko foofee. Nee na yal na lépp yegg ci barkeb sëñ Tuubaa. Yal na la Yàlla yàgg taxaw, ngeen yàgg taxaw. Ndaw ñi dañoo yaakaar yoon wi, ñooy yaakaar yoon wi. Fu fi waay nekk, boo nekkee ci li sëriñ bëgg da ngay noppal sëriñ bi. Kon nee na ñoo ngi lay sant bu baax, ñoo ngi sant ñëpp ci biir cantam moom sëñ Xaadim Lo. Nee na loolee ngay jëf foofee, yar ndaw ñi ak ji taxaw mag ñi. Nee na lépp ñu ngi koy dégg. Nee na Yàlla na saa borom gën a taxawu. Nee na fulla ji ak fayda ji tam dégg nañ ko ci yow. Nee na alhamdulilahi rabbil alamin. Nee na sëñ Fallou doom la, xaritam la. Nee na mën na ko waxal lépp ci yow. Kon nee na jërë ngeen jëf, jotaay bi am na solo lool. Yi koy ñaan rek.